Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, tey jii ñu ngi fii ci jumaa ji ci ndogu yi nga xam ne ni waa Ahlu Café di mbooloo mi nga xam ne soxna Maam Issa moo ko jiite, moom la ñuy taxawu fii ci jumaa ji. Mu mel ni bés bu set depuis ba koor gi teroo ba tey, mbooloo mi nga xam ne ni moom moo ànd ak soxna Maam Issa, bés bu set dana am genn kuréel goo xam ne ni dina togg ay ndogu indi ko fii ci jumaa ji. Soxna Dabaloo Jaalibatu tey jii mu def mu ñu tombe ak moom mu indi ay ndogoom, ñu moo tax tey jii ñu di ko jébbal kàddu gi mu wax ñu nan nga waajale ndogu yi ak it lu la sóob ci liggéey bi.
Waaw, li ñu jiital ci liggéey bi de mooy xam naa tënku ci kàddu ndigal rek, ndax ñun lépp lu mu doon rek ci ndigal lañuy dox. Gannaaw bu sant suñuy waajur ba pare di sant suñu ki ñu Yàlla boole muy suñu borom kër, ndax dañu peccam lu liir bu neexee yaay jaay jàpp ca mbagg ya. Ca tey xëy na su ma jàppalewul woon ci lii wala mu yaatal ma ci, xëy na lu ma ko bëgg-bëgg du ma ko man. Kon dama ko ci sant bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla gudd fan loolu ànd ak wér, dund ba li nga xam ne daal lebal na ma ko sama njaboot gi fay ko ko ci barke Alxuraanul Karim. Waaye liggéey bi tamit comme ni ma ko waxee woon rek, ndax dama am jëwriñ joo xamante ne jëwriñ ju mat jëwriñ la, muy sëñ Fallou Atex Mbàkke mi mu teg ma ci daaraam nag. Wax dëgg Yàlla jàngal ma lépp ci àdduna, ba fépp fu ñuy dem yaakaar naa war naa faa mën a dem, fu ñuy wax it yaakaar naa war naa faa mën a wax. Waaye lépp nag ci ëttam laa ko jàngee, ci ëttam laa ko xamee, ndax yaakaar naa bi may ñëw guy sew booba daanaka xam naa ne samay at bariwut, waaye may daw di socc si këram, mu naa ma defee nii di defee nii ñëpp defe nag, di léttu di def ni jigéen di defit, mu ne ma génne ci anam bu nekk, te naa ma soxna Daba del waxee nii, soxna Daba del defe nii, jàngal ma anam gi nga xam daal noonu lañ war a nekkee ci dëkk bu tedd sell bii di Touba. Léegi ma ànd ci ak moom ba bi nga xam ne soxna Maam Issa Mbacke mi ngi liggéeyal borom Touba. Léegi ma tàgg sama borom kër ni ko man ne damaa bëgg a dem kër sëñ Touba ga ci liggéey ba, mu ne ma bismillah, man liggéey lu baax du ma ko tere. Ma waaxwaat ba këram ni ko sëñ Fallou Atex Mbacke, ma ne ko man ne damaa bëgg a dem ci liggéey kër sëñ Touba ga. Léegi bu ma demee man ko bokk ci xitma ba, mu ne ma lu baax de du ma ko tere, daane ba su ma ko mënaan ànd ak yow sax de dama koy ànd ak yow. Ma di ko ci sant bu baax a baax di ko gërëm. Léegi ci laa ànd ak Maam Issa Mbacke ci liggéey bi, wax dëgg Yàlla ba mu dimbali ñu ci liggéey bu tedd bu sell bi ci jumaay Touba, nga xam ne sëñ Sidi Moxtaar moo ko ko joxoon bi ñuy defar ñaari soroor yi. Léegi bi mu ko joxee muy tànn fanweeri ci jumaa ji, tànnaa la ko soxna Dabalo mu ñàkk solo mi. Léegi nag bi mu ko ci tànnee nga xamante ni si liggéeyu jumaa ji, yaakaar naa soroor bi bi ñu koy defar daaw bis bi muy mat ci laa indi ay ndogu, dajeeg bisub talaata di bisub Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridine. Mu ne ma sa liggéey bi de tey Cheikh Ibrahima nangu na ko, ndaxte tey jii la soroor bi pare, kon tey ba dal suñu xel bu baax a baax. Waaye liggéey bi nag day fondement bu yàgg, li ma waxoon sëñ Fall ma dellusi ci moom, nee naa ko 2009 nga ma joxoñoon liggéey jumaay Touba, ndax li tax nga joxoñ ma ko mooy dafa waaxu jóge njaareem fekk ma ci sama saal nga bu photo Serigne Touba, benn sooroor nekk ci comme nii, mu ne ak photo sëñ Fallou, daan ne ma soxna Daba, mu ne ma lii de dañ ma koo jox, waaye bi ñu ma ko joxee sama xel ci yow rek la daj. Léegi ma xam ne damaa soññ, ma daal wuta ak laxasaay takk ci sama ndigg. Yaakaar naa kon bu ñu demee ba ma ñëw jumaay Touba di fi indi ay xéewal tey mu demee nii, war naa ko koo santewaat bu baax a baax. Balla Issa di la ñaanal nga yàgg fi loolu te wér ci barke Seexul Xadim. Man de réccu ma lu ma daan ànd ak yow, waaye di santaan Maam Issa bu baax a baax nag ci ak yaatalam, ndax lii mën na ko jox ay bokkam, mën na ko joxit ay taalubeem, mën naa tànn tamit ñeneen, waaye tànnul ñeneen. Bi mu tànnee dafa tànn soxna Dabalo. Saa bu ne barki dem rek la ma mujj woo téléphone ni ma kenn ku nekk ni nga toll rek noonu la sa bis toll, naa ni ma sa bis bi da ñëpp koy waajal, ndax sa pëseef ca pëseef boobu muy wax ci man, man dama jàpp ne man defaguma dara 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 ci yoonu murit, ndax jumaa ji ñi ko fi liggéey yaakaar naa ne ak yeneen ak yeneen ak yeneen, te ñi nga xam ne ñoom la sëñ Tuubaa jaboote, li ma leen wax barki dem nee naa ne kenn ku ne naal bi nga naal dangaa naal, te keneen ku fi ñëwee day naal, kon ñun defaguñ dara ci yoon bi. Man loolu rek laa jàpp man. Kon ñoo ngi ñaan bu baax a baax rek Yàlla guddal aw fanam moom itam Mbàkke te wéral ay cëram ba li mu yéene liggéeyal maam mu liggéey ko ci ni mu ko bëggee ci barke borom Tuubaa Njaareem. Xam naa suñu paree bay joxe lii rek nañ leeral bu baax a baax.
Di nuyu nag bu baax soxna Daba te di ko ziyaara ak mbooloo mi nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam yëpp, soxna Maam Jaara Siise, ñoom soxna Xujja suñu rakk jooju, ñëpp rek ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax a baax. Xam naa nag Sëriñ Fàllu, soxna Daba moom lépp lu nu seere ci moom rek yaa ñu ko gën a xam, waaye daal li nu mën a seere ci moom rek mooy li may wax soxna si, damay wax soxna si ne ko su fekkonte ne ñi sant Mbàkke ñëpp di jigéen, sa taxawaay bii lañ taxaw dana noppal lool Cheikh Mamadou Muntaxa. Waaye soxna Daba mii itam taxawaay bi mu taxaw, su fekkoon soxna yëpp itam moom lañ taxaw tam, wax dëgg Yàlla kon ndamal sëriñ bi kowe na lool, waaye day gën a yëkkatiku, ndax sëriñ bi dafa bëgg ku tege ci aw yoon, ndax moom ci boppam ci aw yoon la tege. Te nee na mujiza mi gën a rëy ci mujizaam wala karaamaam ginnaaw xaside yi mooy jël gim teg tànkam teg ko ci yoonu siraatal mustaqim, ab listiqaama xini malaama ab li karaama bi ci liwaay, nga xam ne moom moom tegoo ci yoonu musu ko wàcc. Loolu mooy liggéey bi. Liggéey bi ñuy liggéey sëñ bi lépp baax na physiquement, waaye li ëpp solo mooy defar sa jëmm ba ku la gis xam ne yow murit nga. Te loolu sëñ Mouhamadul Muntaxa moo na ko wax. Sëriñ Muntaxa moo ne murit bi li war a jiitu ci liggéey bi muy liggéeyal sëriñ Tuubaa mooy defar jëmmam ba ku ko gis xam ne kii murit la. Te soxna Daba wax dëgg Yàlla loolu moom ku ko xam rek xam ko ci, mooy sàmmonteeg melo wi Yàlla bëgg jigéen mel ko.
Bi mu noppee ci loolu nag, mu soobu liggéeyal Sëñ Tuubaa te amu ci benn caaxaan. Wax dëgg Yàlla, taxawaay yu rafet yu pësteefu, te ndogu yi tey firnde na ko, ndax démb ba léegi ñu ngi ci, démb ba léegi ñu ngi ci. Ku ñëw fa fii tam ci jumaa ji tey, fekk mbooloo mi fi daje ñëpp ndogu ba ndogu yi mat sëkk, da nga xam ne def na ci pësteef, def na ci pësteef, def na ci itte. Kon nag soxna si nee na mi ngi koy ñaanal suñu Boroom defal ko tawféex, gudd fan gu ànd ak wér. Yéene jim yéene liggéeyal Serigne Touba, suñu Boroom sottal ko ni mu ko bëggee. Ndax tam du caagee na fii rek lay yëngu. Boo demee kër Sëñ Amsatu Soy bu fekk ko fa, Serigne Fallou Ateexe ngi toog, moo ko teete ci liggéey bi. Waaye gis nga tam ni mu sooboo ci liggéey soxna Maam Isa bi te kenn mënu ko ci. Kon nag loolu mooy wane ne jaajëf yu bari daal day tax a baax. Loolu Sëñ Abdou Khoudous moom borom Daarul Muxti moo ko waxoon, moo ne woon murit wërta wax ne sama kër sëriñ rek laay yem, ndax kuy dox te ne suñ teenub dëkk rek laay naane, boo génnee aw mar rey la. Kon nag kuy liggéeyal Serigne Touba, njabootu Serigne Touba, koo gis mu sóobu rek àndal ak moom. Soxna si nag ànd bu rafet la ànd ak moom. Ndogu yi itam ni mu ko waxee, ba mu ko tàmbalee ba léegi, wax dëgg Yàlla ñi fi ñëw bari nañ, waaye saa wuñ ne soxna Daba fii ñëw, wax dëgg Yàlla ñëpp bu egsee danañ xam ne egsi na. Kon nag loolu pësteef la. Kon nag ñu ngi koy ñaanal bu baax, Yàlla guddal fanam te wéral ay cëram. Tout tànk yi nga xam ne ñoom la àndal tam, ma di leen gën a soññaan ñu góorgóorluwaat. Damay wax toujours ne boo amee jëwriñ ju am mat jëwriñ rek war ngaa dox, ndax damay wax ne ki la jiite ni mel rek noonu ngay mel. Su fekkee ki la jiite doxut, doo mën a dox, waaye ki la jiite bu doxee rek faaw nga dox. Boo gisee gone yu tuuti yii, kenn ku nekk ci ñoom 14 at, 15 at, ñu laxasaayu ñëw def lu mel nii te waxtu wu ne ñu ngi ci, da ngay xam ne itte rek moo am solo. Ndogu yi nag moom duñ ci guddal, waaye dañuy wax rek la maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon. Serigne Touba moo ko digal maam Cheikh Ibrahima Fall ci weeru koor, mu ànd ak Serigne Yaram Mbay. Cheikh Ibrahima nag bëgg gi mu bëggoon Serigne Touba dafa tax bu daan ñëw ci Serigne Touba, tànk yi day lafañ, bët yi gumba, nopp yi tax, du dégg du gis. Ba mu ñëwee ba ci kanam Serigne Touba, sukk ci kanamam, sëriñ bi sant ko ndogu yi, moom déggul li sëñ bi wax, waaye ci worma sëriñ Yaaram mi mu àndaloon, ba mu génnee la ne ko lu sëñ bi wax. Mu ne ko sëriñ bi day dafa wax ne day am ay gan, gan ñi nag nee na du ñu ndékki, du ñu añ, waaye danañ reer. Loolu nag lënt na ma. Maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko gan yi mooy weeru koor, gan gi mooy weeru koor. Sëriñ bi daf maa toggaloo ay ndogu. Ndogu yooyu nag 12 bool la ci maam Cheikh Ibrahima Fall daan toggal Sëriñ Touba. Waaye dane woon ndogu yi day baat bi nga xam ne moo ko tënk muy deel ak keef ak alsaqeer, soo ko adatee day nekk 29. Jëf nga ci lu toll ni tànk, suñ Borom bindal la 29 fan yuñ nangu. Kon ki joxe ndogu moom am na koor ba noppi moom, te ki woor nag xamagun ba xam nangu nañ koor moom déet. Waaye ki joxe ndogu moom am na koor, waaye kii woor xamagun ba xam nangu nañ koor moom déet. Mu ne tam képp ku ma ci jox tànk, sun Borom dana buddi sab gétt ca safaan ba samp ko aljanna te dootu fa jóg. Moo tax njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, gis ngeen lii ñuy def ci kër Serigne Touba gi. Li ñuy def nag moom rek ngeen def, ndax mooy dogal aw nit woor ba ngoon, ngeen jox leen tàndarma, jox leen café, jox leen bisaab, jox leen ay xéwal ñu xéwlu, te wutu leen ci lu may Yàlla. Te Serigne Touba nee na ci Masaalikul Jinaan, ñiy def loolu su ëllëgee yowmal xiyaam bañ jël siraat gàcc ko ci kaw jahanama, dana am aji woote ji woote ne ay na ahlul xidma lil muslimina fa ajaboo, ñoom rek ay wuyu. Suñ wuyoo, sëñ bi danaan leen: yéen ñi nga xam ne yéen a daan liggéeyal jullit ñi, di sonn ci seeni mbir, di leen jox ñuy lekk di naan, yéen dem leen tabbi aljanna, coono bi ak tàngaay wi ak peese jëf yi, loolu du ngeen ci fekke dara. Kon loolu lépp lu koy maye, ab jaam war na caa góorgóorlu, rawatina na ngeen indi ko fii ci jumaa yi Serigne Touba ji.
Kon nag képp koo xam ne am na tawféex yi def xéewal gu toll nii, dogale ko jaami Yàlla yu toll nii, tiyaaba ju rëy rëy moo ci nekk. Ndax benn tibum ñam ku ko leel benn jaamu Yàlla bu xiif rek, sun Borom tabaxal ko ay njënd ci àjjana. Te ku ne xam na xéewal yu bari yi nga xam ne andi nañ ko fi. Bu doon danoo yem ci góoxum ndox rek doyoon na sëkk, rawatina café gin ci def ak attaaye yeeg ya ci aju yëpp. Bi noppee ñu dolliwaat ci petit pois boo xam ne daa ànd ak ginaar. Waaw, xam nga loolu it day delluwaat ci waxi Sëñ Tuubaa ji waxoon ci guddi Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam: fa kullu man anfaqa fi mawlidihi musarrafi maalan bi xayri sarafi wala bi xadri dirhami. Kon loolu day tegtale ni guddi gi képp koo xam ni tàbbal na ci aw ñaqam rek, wala bi sukkurin aw laxami jooju Sëñ Tuubaa waxoon, nga xam ni lépp feeñ na ci jataay bi. Kon loolu tawfeex ju rëy la. Te ku ne xam na ni benn jaamub Yàlla ku ko dundal mel nga ni ku dundal jaam Yàlla yëpp ci kaw suuf. Képp ku dundal benn jaamub Yàlla mel na ni jaam Yàlla yëpp ci kaw suuf dundal nga leen. Te it am na jaamub Yàlla boo xam ne li ko Yàlla xeet yóbbu ko àjjana du dara lu dul ab këlbu bu mu nàndal. Daa génnoon ci waxtu mbooya, aw mar dab ko, mu def ay pexe ba naan. Ab kël bu taxaw fa mu taxawoon mar te amul pexe ya doomu aadama bi am. Doomu aadama bi ci yërmande ju yaatu jëm am wëlbatiku nandal kël bu booba. Sun Borom tàbbal ko àjjana ngir kël bu boobu nandal. Askamaa nag ku nandal doomu aadama Te mboolem li Yàlla bind, doomu aadama mooy li ko ci gënal. Wala xad karam naa bani aadama. Rawatina nga nandal taalibe Sëñ Tuubaa, waaye rawatina na nga nandale ko ci barab bu tedd bii di Tuubaa, waaye rawatina barab bu tedd bii ñu nekk di jumaa ji. Am na jaamu Yàlla boo xam ne li ko Yàlla jéggale tàbbal ko àjjana mooy aw weñ wum nandal. Ku gàddaa yoon la ngir ragal Yàlla. Ndax Alxuraan daa waxoon: "Yaa xibaadi inna ardi waasi'atun fa iyyaaya fa'buduun." Bu ngeen nekkee ci barab te mu leen a sàmm seen diine, na ngeen dem ba ca àll ba, fa bukki ak gaynde yi nekk, ngir ngeen rawale seen pas-pas. Te Sëñ Tuubaa mooy lim def. Tuubaa gi bi mu fi ñëw, wax na ni winde ak saawo képp la fekkoon, dara nekku fi, ak i bukkee ki gaynde. Waaye mu toog fi ngir rawale diineem, waaye ngir rawale diine yi askanu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Jaamu bi Yàlla boobee ba mu defee noona, di bind ab kaamil ci waxtu mbooya, bi mu sëppee xalima gi ci daaji, aw weñ tong ca xalima ga. Mu am yërmaande ca weñ woowee, bàyyi ko mu naan ba màndi, mu door a eggale mbindam. Bi mu faatoo, Yàlla tàbbal ko àjjana nag, laaj ko ni ko: "Ndax xam nga lu tax?" Muy wax jaamu Yàlla yi mu doon def ak kaamil yi mu doon bind ak alalam ji mu doon jël di ko def ci yoon Yàlla. Sun Borom ni ko: "Yooyu yëpp taxul ma tàbbal la àjjana. Dafa am bés ci waxtu mbooye ngay bind ab kaamil, bi nga sëppee xalima gi ci daaji, nga bàyyi aw weñ tong ca, nga am yërmaande ca weñ woowu, bàyyi ko mu naan ba màndi. Yërmaande jooje nga amoon ci sama weñ ci laa la yërëm ba tàbbal àjjana." Kon nag képp koo xam ne def na lu toll nii, loolu tiyaaba ju rëy rëy la. Kon nag ñu ngi ciy gën a soññi suñu bopp, di leen ci gën a soññi baax, xam ne lii tiyaaba ju bari la te tiyaaba ju rëy la. Te ku woor ba ngoon, bu doon xaru tàndarma képp nga ko jox, lu mu am ca kooram ga da nga ko cay am, te du jotee tiyaaba ja ca kooka di am dara. Kon nag lii liggéey bu rëy rëy la. Kon ñu ngi sant bu baax Maam Issa Mbàkke mi nga xam ni liggéey bi ci loxoom la nekk, ak Sëñ Fallou Ateex mi, ak Soxna Dabaloo mi nga xam ni tey ji moo aaye ndogu yi. Nga xam ne ndogu yi, ku ne xam na ni weer wi fanweeri fan lay doon wala 29 fan, ni ko Sëñ Abdou Ahad mi wax. Waaye bët bu set dana am kenn ku koy aaye ci mbooloo mi. Kon nag képp ku ko aaye, lu mu ca mën a def, doonul sax lu ni naw. Ndax Soxna Daba lii mu ci def, leer na ma ni xeeb na ko. Ndax moom jëmmam Sëñ Tubaay borom, alalam Sëñ Tubaay borom, ak njabootam lépp Sëñ Tubaay borom. Moom moomul dara, léppam Sëñ Tuubaa ko moom. Ndax la Sëñ Tuubaa waxoon ni: "Nafsi wa diini suma ahli wal walad wa maskani lakk wa diihatun abat", sama lépp daa ko jox yonante bi. Soxna Dabaloo Jaalibatul Maraaxib, ku ko xam man ngaa seede ni léppam Sëñ Tuubaa mooy borom. Jeex gi mu jeex ci Sëñ Tuubaa nag moo tax mu mën a dajale lu toll nii ci ay xéewal, man ko jox jaami Yàlla yi waa ak taalibe Sëñ Tuubaa yi.
Di sant soxna si nga xam ne suñu teewaay fii moom it ci moom la ko Yàlla jaarale, muy Soxna Dabaloo, muy kenn koo xam ne li ma koy faral di wax rek, daanaka mënu matuma ci moom seede, ndax ànd bi yàgg na, te jamono yi nga xam ne suñ Borom boole nanu, te lépp cofeelam ci Serigne Touba ak cofeelam ci Cheikh Mouhamadul Fadal waraloon ko, ba tax ñu am lente woon kóllëre akuk taalibe gu dox ci suñu diggante. Mu nekk kenn koo xam ne ni ko Sëñ Sidi Maxtaar waxee rek, su doon ne loo xam ne du dëgg ci moom, kon du agsi fii, ndax mi ngi bëgg a yàgg, ndax looy lim loo xam ne ëpp na 10 at, te pas-pas ba mu amoon ba tey jii loolu la ñuy gis ci moom. Taxawaay ba mu amoon day gën a dëgër waxtu wu nekk, gisuñu lenn lu koy wàññi. Te li wolof yi wax naan ragal péete day xañe wërsëg, moom dafa mel ni da koo dégg. Moo tax lu mu mën di nekkit, lam nekkoon ba ñëpp xamee ko ci, dana ko ca fésal bu baax. Ndax bi ma ñëwee fekk ko mu sol lii mu sol nii, jël samay nataal def ca, am na lu ma jàngalaat. Ndax moom dégg na ma, waaye may dégg naa ko. Waaw, déggante nañ. Waaw, loolu lu am solo la. Te it kenn ku ne it foofu rek nga war a nekk. Adduna wu nu mën di doxee rek, lan la xamee te muy lu baax, lenn lu ci waru caa wàññeeku. Ndax loo ca wàññi rek, ki nit dana xam ne yow mii kon am na ci looy dox. Waaye fekkee fa nga ne woon yaa nga ca, tey waxtu wu ne yaa nga xool la koy dolli, nga di ca dox, loola yokkute rek la lay mën a jural. Moo tax fu mu yegg rek, pastéefam ak pas-pasam moo ko fa àggale. Ndax moom xoolul kenn, lijjantiwul kenn, lim nekk rek la nekk. Ndax su doon kuy lijjanti fi ne yokkat na bu yàgg. Ndax ku nekk xam na ne lu baax moom, safaan moom waxee ju ko moom, ku ca ne ñu dooleel la, waaye lu baax saa boo ca nekkee rek, day mel ni suñ Borom da lay tëggal ay noon, di la tëggal ay waxkat, di la tëggal ay yàqkat, waaye nag moom digluwu leen, xoolu ci kenn. Kon ñi ngi sant Yàlla bu baax. Moo tax bi mu yëgee liggéeyub soxna Maam Isa mi, ba ñëwee ñu waxtaan ci, ma ne ko loola dama ciy sant Yàlla, ndax loola Maam Isa nekk, su ma ko mënoon man mii ca loola laay nekk. Ndax ñun amuñu fi lekk lu dul liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi, te ñun ñëpp kenn ku ci ne fu sa nawle nekk di ci yëngu rek, yow la ca nekkal. Kon Maam Isa niñ koy ñaanal bu baax, suñ Boroom gën koo kattanal te woyofalal ko yan bi, ba li mu bëgg ci liggéey bi, maamam taxawu ko ci ba mu àgg fa mu ko bëggee, barke Sëriñ Tuubaa. Ndax moom yaatal rek lay def, ndax mas nañoo daje mu am fu ñu waxtaanee fu sori, nga xam ne tax na ma gën koo bëgg, donte bëggoon naa ko, waaye am na lu ma gën a gisaat ci moom ba tax na gën naa ko bàyyi xel bu baax a baax. Moo tax fu sama ñooñ nekk di ci yëngu, Ba ci sëñ naar mii seede la ci ku ko xam xàmme ko Sëriñ Ateex, taalibe Sëriñ Ateex la, nëbbu ko fenn. Te foo ko gisee li muy sol ci maanaam mandargam Maam Isa Mbàkke la lay jox, amu ci lu muy ngistal. Maam Isa toll noonu nag, maanaam moom moo xam yoon wi nga xam ne ma ngi cay jaar di ci liggéeyal maamam ba ñëpp comprendre ko ca noona. Moo tax noonu rek lay mën a demee. Kon daal soxna Daba, ñu ngi lay gën a ñaaxaat bu baax, xam ne li nga nekk ñu ngi la ciy gunge ci loo yëg ak loo yëgul. Jamono ji xat na, buñ mënee bàyyi yitte yeeg soxla yi ñëw fekk nii rek sa pasteef la ak sa taxawaay, waaye ku ne xam na ne jamono xat na. Ñu ngi la ciy gën a encouragé fa nga nekkoon daal ba agsi fii. Ñu ngi lay ñaax rek nga gën a teg sa tànk foofa, xam ne ci kanam dong la lay jëmee te kenn du la ci mënal dara, incha Allahu taala. Lii nga def nii nag, comme ni ko mbokk yi seedee rek, lu am solo la, ndax liggéeyal Sëñ Tuubaa moom bi ci neex buñ na dañ naan la defal nangam, nga xam ne yow làmbutuwoo, dañ lay defloo ngay def, te defloo gi ñu la koy defloo nga di ko defit, da nga koy defee xol, defe ko yéene, defe ko pasteef, maanaam digluwoo lenn lu dul ndigalal def. Mas naa koy wax sama waa kër, ma ne soxna Daba de bu doon jigéen ñi tey jii, maanaam dana weesu fii ci gis-gisub jamono, waaye lu mu yor ci loxoom, maanaam njabootu Sëñ Tuubaa ko fa bàyyi. Maanaam moom joxe Yàlla da ko koo jëmbatal ba nga xam ne mënut a yor dara. Maanaam dafa li nga wax léegi ne dafa jox léppam Sëñ Tuubaa, dama ko loolu da caa doon misaal moo xam ne ak alal ni mu saxee ci xol ak fi jamono toll, waaye Daba du téye dara, du téye dara. Dama daan dem ay jamono du ma ne ko sax Daba wut soxla naa nangam, maanaam dama ko daan kii wax, ndax su yëgee ne sama soxla la, billaahi du ma jubluwu ci sax ci wutal ma nangam, waaye damaa soxla nangam, ñuy waxtaan ba tudd ko rek, bu demee dana indi loola. Waaw, moom nu doxin woowu lay doxee. Waaw, kuy seede nag da ngay seede li nekk ak li wir, ndax loo xam ne loo wax da nga ko waxaat, te yaakaar naa nit warul jaral nit wax loo xam ne it nekkul, ndax da koo jarut. Kon taxawaay boobu la am, ab pësteef boobu daal maa ngi lay ñaanal suñ borom. Sama waajur jigéen da daan wax naan man ne ñeewuma ko tàmbali ko àggale laa ñee, Yàlla nga àggale barke Seexul Xadiim. Waaw, ndax yi njëlbeen gi du dara. Waaw, yëf yi daal ma nga ca mujj ga. Yàlla ñu Yàlla may ñu àggale ak sunu sago, Yàlla bu la dara dog, te nañ la ko waxe woon rek, loo nekk ña nga ca daal, incha Allahu taala, ndax xam nañ ñun lu ñu nekk yaa nga ca. Kon loo lu ñu nekk ñun, loo nekk ñu ña nga ca, na sa xel dal, bul tiit dara.
Li mu waxoon ne wa luqmatan ataytaha zi jaa'i afdalu min binaa'i alfi jaami. Kon loolu moom mooy dooley joxe aw ñam. Yal na la sunu borom yéegal sa liggéey bi ci yooyee maqama ci barke Cheikhul Khadim.